Salaam salaam sama gaay, lu yëngu lu ne lu ko yëngal la ko ëpp doole. Mame Gor Diazaka, yow Mame Gor Diazaka, yow sutura dafa baax ci doomu aadama. Yow Yàlla dafa sàkk guddeeg bëccëg pour sutura. Yow Mame Gor Diazaka, ñu suturaal la, suturaal la ba nga xamante ne kenn mësu seenal sa dara. Mame Gor Diazaka, amoo dara looy def lu dul taxaw ci média yi di wax lan mooy massage. Yow xam nga kay, yow rek yaa xam lan mooy massage. Mame Gor Diazaka, ak ngaa xam lan mooy massage. Mame Gor, lii du sa numéro 77 634 16 95, du sa numéro. Mame Gor, toogal, toogal balaa ñuy wax. Mame Gor, nga xeeñ nga, xasaw nga, sa rasta yi xeeñ, ñu toog di la ko suturaaral, waxuñu. Yow nga duggul nga naan massage dugg na fii génn fii, te ngaa bañ a wax ñaata yoon nga ñu fekk si. Mame Gor, demal nga toog.
Ñu waxtaan ñëpp ñëpp.
Loolu laay wax nii ki ma nekk ma ne kii nag moo mënoo dul dëgg dëgg dëgg. Non, kii mën na fen de. Man dama man gëma woon mun fenam gi, mais kii mën na fen. Kii man mi sax un jour fekk naa ko mu toog ci aki bi noonu, maase wu ma ko sax, Josephine moo ko maase, ma yëg noonu ci kaw mu toog foofu noonu. Non, kii mën na fen de si.
Man nag Sénégal mënuma fee am yaram. Man xoolal sama téléphone bi na nekk sous écoute, vocal yeeg yëpp na tas. Instant yi ñun ci suñu jëmm bopp nag ñoo war a jóg nag jàppalante. C'est parce que nag comme instant yi nag dañoo toll ci jamonoy weerante nag, na yëpp génn. Kii nga xam ne buy ñëw butéelu Sénégal gi yëpp lay diwoo, bu ñëwee xeeñ xunn ubale salon bi. Dëkk bi nag mi ngi wàcc nag. Wa kii nag xanaa moom waaw, Mame Gor bi lu ko dal? Kii Sweet Beauté la laal de. Lii nag ñoo foog ñu toog ñun ñëpp ñu waxtaan, ñëpp ñëpp ñëppay génn, ñëpp ñu mës a jaar Sweet Beauté ñëppay génn. C'est parce que lii nag du kaa bu ndaw. Comme instant yi dañoo toll ci jamonoy weerante, ku ci nekk nga taxaw ci télé di ngal-ngali te ñu xamal la loo xam ne bis buñ ko waxee dëkk bi wàcc. Ah, jar na nag ñu defaraat suñu toogaay. Xuma la mën a fedde waaye dafa mën a duul. Yow Mame Gor Diazaka mi nga xam ne Sénégal kenn nawlawu ko, tàq fay la def carrière am bu gàtt, abu ci boloo sax ko gën a siiw. Kii nga xam ne kii xoolal, kii moom da nga koy jël nga zërëcin ko tegee ko nee, ndax Mame Gor mi xeeñ na. Bu fa ñëwee salon ba day ubali. Ñoo Mame Gor ila ila billaahi wallaahi taalaahi, Mame Gor mii de bu moytuwul boppam fii lay doxee yàqu ba ilaa yow mi diin. Dañoo pare pour yàq, waaye lu Yàlla defar kenn mënu ci dara. Instant yi dañ ciy ñaaw rek te Yàlla defar na ba pare. Gis nga bu Yàlla rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé, da lay effacé rëdd boobaa doo ko fekkee. Ñii saytaane nañ de. Man de jaral nga ma lu nekk, billaahi wallaahi taalaahi. Bugguma ay feeñ ci ay média affaire yi, mais bu demee nii ba demee nii ba nga xam ne nan dañ laa dugal te ñun rek ñoo ci mën a jàpp moom, dinañ def le tout bu laajee bakken sax ñu joxe ko.
Non, fi naa ki mën na duul. Laa ilaha illallah. Adduna de lii la ñuy wax naan sa ay man nitu tey fi naa nitu tey jaruñu dara. Man de dama yéemu nitu tey.